Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ci weekend bi defe naa ni daal Sénégal yu bari gisoon nañu Barthélémy Dias ca àjjuma ji, wax na lu bare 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 ginnaaw bi muy leeral dossier mag Ndiaga Diouf, wax na ci lu bare bare. Nee na nag demul wuy jiwul, demul fenn, te bis bu ñu ko daaneet bougéwul maître ca mairie bu Dakar, donte ni nangu na sax moom ñu nangu li nga xam ne mooy poste député bi, waaye maire bi daal du ko joxe tey, du ko joxe suba, te ku ñëw ca mairie ba dana def na mu defoon ca bële yoon. Ñu dem dellu si waat.
Dossier bu ñu woote fële ci Cour suprême, ñu ne le 22 décembre, dossier wu fusillade bi mooy xeex bu amoon ci mairie Mermoz Sacré-Cœur, dañ koy duñ ko àtte. Ma bëggoon leeral wax ci parce que moo tax may sàkku ci presse bi nañu xoolaat nu ñuy bind, nu ñuy xoolaat nu ñuy présenter information bi, parce que ci dëkk bi malheureusement am na ci ay mbokk yu bëri seen xam-xam demeewul noonu, màccul noonu ci mbiru justice. Donc ñoom lu ñuy dégg wala lu ñuy lire moom la ñuy gëm. Ma bëggoon dalal seen xel, dama leen di ñaan ngir Yàlla bu leen catu mairie de Dakar. Fii moom incha Allah du ma fi bouger. Amul benn justice bu ma fi contredire, amu fi benn magistrat bu ma fi contredire, amu fi benn spécialiste wala analyste wala journaliste bu ma fi contredire. D'abord lu ma bëggoon wax mooy Cour suprême du ma àtte. Cour suprême day gestu lu cour d'appel wax, xool est-ce que lu cour d'appel wax, est-ce que ñoom aar nañ suma àq ak yelleef wala est-ce que dañ ko saax-saaxe. Loolu la Cour suprême di gestu. Cour suprême du àtte Barthélémy Dias. Moo tax may sàkku ci suma xarit yi, suñu militants yi, suñu sympathisants yi, le 22 décembre na ngeen ma dimbali rek te Yàlla tax, bu leen ñëw suma kër, parce que fas yéenewu ma dem tribunal. Mais fan nañu mësee gis dëkk kilifa doon maire, ñu fal ko, mu nekk ci institution état, ñu nekkoon ci contexte lan troisième mandat, ku mu neex nag naagu, ku mu neex naa féq. Wante dama ne démb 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 rek la woon, te man fàttewuma ku bëgg a fàtte nag fàtte. Te dama ne dañ def leen neex dëkk bi. Man am naa yaakaar, am naa yaakaar fii ak 2 weer dëkk bi day changer, te su changer, ce dossier là il fera l'objet d'un autre procès. Dinaa leen wax nag lu tax lii yëpp am. Man député la, Khalifa Sall candidat la. Heure bu may wax ak yéen ni man pare naa, parrainé naa Khalifa Sall ba pare. Ñun ñuy 14 députés, Khalifa Sall ci parrainage parlementaire boobu mu soxla ci 13 députés. Man mii su Cour suprême taxawee ne lu cour d'appel wax moo am, Barthélémy Dias amatuma benn voie de recours. Affaire bi di waxu Barthélémy Dias, man nekkuma élection présidentielle candidat. Te mairie de Dakar, même su Cour suprême confirmé lu waa cour d'appel wax, man je ne bouge pas de la mairie de Dakar. Lenn mooy am, mooy ministre de la Justice, il faut que moom mu bind président Assemblée nationale ne ko am na député bu ñuy woowee Barthélémy Dias bu nekk ci assemblée bi, dañ ko condamné définitivement, dañu bëggoon ngeen retirer ko son poste de député. Su leen neexee nag ñu jëlaat seen poste député, wante dañ ko déggee noonu. Je reviendrai à l'Assemblée nationale incha Allah comme président de l'Assemblée nationale. Yàggatul te du ma waxantu.
Mi ngi noonu, Barthélémy Dias bu dul seetit ña ngi koy seetal, ndax nee na bu yàggatul dara dina dem, dina nekk président Assemblée nationale. Assane, ca loolu nag la journal yi xëy bind daal ni diggante président Macky Sall ak Khalifa Sall neexatul. Neexatul gi nag ñu bëri di ko tekkee ci ni Bart waxee ci week-end bi. Mu mel ni boo méngalee li journal yi bind tey daal, diggante ba neexatul. Waaye Bart daal nee na wuy jiwul, bougéwul maître, te même buñ ko daanee itamit bougéwul, nañ ko xam.
Waaw, bu dee ci côté président Macky Sall ak Khalifa Sall moom, journal bi ni neexatut, gëstuwut te du mënta gëstu.
Ndax Khalifa Sall dafa demoon ci askan wi laaj leen kàddu askan wi fal ko mairie bu Dakar. Mu am leen teg yoon ñu ni président Macky Sall da ko bëgg a éliminer. Si lañ ko éliminer, ñu ni jàpp moo ko dugal ci kaso bi. Ñu ni gis nga yaay Khalifa Sall daan toog di ñaan président Macky Sall naan ko dimbali ma nga baal ma sama doom ji bala maa dee. Mu Yàlla dogalu ko ba gis nga ko ni mu demee. Bi loolu lépp amee nag, Khalifa Sall ñëwaat bi Yàlla dogalee ñu bàyyi ko mu aw si laase gu baax, Sénégal gépp jox ko bopp, mu doon kilifa. Bi ko président Macky Sall tàllalee loxo, gis nañu ni am na wayafteefu dem wuy ji ko, wàcce boppam, nangu maam rësal xolam, sotti si ndox mu sedd, mu wàcc, mu mën a fàtte yi nga xamante ni jàpp nañ ne ay métit la yuñ ko tegoon. Mu fàtte yépp dem ànd jeeg président Macky Sall. Kon nag su naqare naqare amee, kon mën nañoo jàpp ni si côté bële lay jógee, mais côté Khalifa moom li mu doon naqar.
Côté ban?
Beneen côté bi moom mooy njekki-jekki naqar, te bu boobu beneen côté bi moom bu naqaree mën nañoo jàpp ni wax dëgg Yàlla kon xamuñu ñoo nit yi lan lañ.
Beneen côté bi.
Ndax nit ki yow fi mu jaar fépp.
Bala nga àgg borom ko beneen côté bi laa wax.
Ngay jox hélas bi, xaaral tuuti.
Waa nit ki, waaw. Ngay nit ki.
May nit ki bu amee yenn jafe-jafe yi yépp mu am ko, ñu ne ko diwa la ko teg, moom jàpp ni diwa ko teg, mais mu dem jo ànd ak moom ngir bëgg réew mi saweewu. Kon kooku bu ñagas-ñagas amee rek mënuñoo jàpp ni kii moo amaat naqar ba tax ñagas-ñagas am. Khalifa Sall moom kenn mënta wax ni la tax ñoom ñaar ñagas-ñagas am ci Khalifa Sall la jóge, mënut a jóge ci Khalifa Sall bu dee am na. Mënut a jóge ci Khalifa Sall mukk, ndax Khalifa Sall la mënoon a jóge ci moom ay ñagas-ñagas wala ay mer-mer wala ay xol yu tàng jóge na ci moom ba pare. Kon nag su nangoo bàyyi loolu ànd ak président Macky Sall rek, kon xañ na président Macky Sall moom moo xaj na daal.
Waaw.
Waaw.
Li ngay dër nii lan la?
Ma dëruma bu dee Barthélémy Dias nag, ah nañ ko ñaanal rek ñu àgg si bis ba ak jàmm. Léegi nag lépp lu yoon àtte ñu xam ne noonu la, mais dossier bi daal yàgg na genn xeetu yàgg goo xamante ni wax dëgg Yàlla waroon naa mën a leer bu yàgg, ndax nit ki mënul ñu ni nit ki dafa am leen teg nit bakkan des na sax, nit kooku nga bàyyi ko mu nekk ci réew mi di wote, di falu, di jiite, di dem di dikk, lépp ñu ne dafa jot leen teg nit ba bakkan des sa. Kon normalement waroon nañ ko mën a régler laataa lii lépp di am. Mais waruñoo bàyyi ba egsi fii di ko jéem a régler waat daal.
D'accord. Alaaji, noo jàngatee li journal bi wax ci diggante bu neexul buy xeeñ ak yàqute ci diggante ñaar ñoo xam ne daal nee nañu woon amoon nañu ay relation yu baax, muy Khalifa ak président Macky Sall, ak it jàngat bi nga def ci discours Barthélémy Dias?
Waaw, xam nga problème moom sooy bu paree na saay su ma amee ak yow jafe-jafe ndax samay intérêt ma teg la jafe-jafe yoo xamante ni bii waruma la ko woon a teg ndax samay intérêt, dem ba bis ma wëlbatiku teggil la jafe-jafe, mais ci kaw ma lay teggil jafe-jafe dama jëlaat ay jafe-jafe tegaat ko beneen doomu aadama. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga gis ni kii ma teggiloon jafe-jafe tey jii kat ànd naag man te teggil na ma samay jafe-jafe. Moment boobu loolu la soxla. Kooku boo njortee ni mënu laa ñëwaat di la tegaat jafe-jafe, kon yow miiroo. Déedéet. Loolu mooy li dal Barthélemy ak Khalifa. Maanaam ñoom dañu jàppoon ne dañuy lijjanti seen problème, fekk ne waa ji day lijjanti ay problème am.
D'accord, si dégg naa.
Ñoom tëraluñu seeni plan, dañoo fekk ku defar ay plan, mais ci biiri plan mu dugal leen ci ngir régler ay jafe-jafeem. Donc nag dafa am benn période bu mu leen soxla, te ci période boobu mu mel ni régler na sa problème. Mais tey candidature Khalifa mooy bi gën a am problème ci jamono jiñ toll nii que bu Ousmane Sonko.
Waaw, parce que mi ngi nekk en jeu, ndax bu fekkee 14 députés yi matul, bu ñu daanee Barth, parrainage bi mën naa am du doublon.
Ousmane Sonko moo gën a leer bu Khalifa Sall.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xamante ni parce que moom bosam nekkut ci ay loi, maanaam ci nit ku téye mbir di manipuler nu ko neexee. Maanaam tey jii fi mu toll président Macky Sall lu ko neex mooy dox ci diggante Khalifa Sall ak kii Karim Wade. Moom mi nga xam ne sa baay ba tey am na loo xam ne moo ko ca xamal muy li mu war a fay. Loolu xam nga réglé wul seeni problème.
Parce que tamit président Macky Sall day xalaat après. Ndax yow par exemple Khalifa moom xalaat na ni, parce que bu ko président Macky Sall fi mu toll nii suy bàyyi mu jàll rek candidature Khalifa du koy bir ni du gagné. Mais bu ko leeree ne Khalifa mën naa gagné élection.
Waaw.
Président Macky Sall moom séentu na après Khalifa ban gis-gis la war a am.
Wala bu deuxième tour amee, bu séentoo ne Khalifa du jàppale waayam ji.
Waaw.
Waaw.
Gis séentu na xam def nga ni yow président Macky Sall kon moom xalaat na kii ban doxalin la war a doxalee moom Khalifa Sall. Parce que xam na ni li fi jaar mi ngi nii. Li fi jaar daf fee jaar. Léegi nag am na ñu wax ni am na ñu am beneen gis-gis ci Bart. Bart dafa bëgg a tayle Khalifa. Waaw, am na ñu gis loolu. Parce que Bart nee na poste maire moom da koy gérer.
Waaye bee moom.
Maanaam ci biir waxam, maanaam bu député bi mën na ko ñàkk. Waaw, te bu ko ñàkkee ci Khalifa lay garaaw. Maanaam moom garaawut ci moom. Comprendre nga?
Si si.
Loolu wax la joo xamante ni bi mu waxee loolu nit ñi dañu gis ni Khalifa Bart sacrifié na ko. Ndax nag dëgg-dëgg Bart da koo sacrifié wala sacrifié wu ko? Bart même moom bu jàppee ni mi ngi ci lu wóor, nekkut ci lu wóor. Ah déedéet.
Amul kaaraange.
Ah, ban Ban assurance?
Amul assurance quoi.
Bart ngi nii naan bu kenn ñëw, kan mooy ñëw këram? Bart daa mën a woote fii, kan mooy ñëw?
Militant yi. Militant yi la ba ñu ñëw.
Yan militant?
Militant yi ko voteel. Mooy borom Dakar bi.
Bart fi mu toll nii sooy bi mi ngi ci mi ngi ci mi ngi C'est que Bart damay ragal mu réer ci biir jeu bi.
Bart borom Dakar.
Ba dootul xamati moo ciy kan.
Non, Alaaji.
Waaw, damay ragal fi mu toll nii mu nekk ci jeu boo xam ni maanaam dafay jàpp ni mooy dox te fekk ni pion la bu ñuy dox, mais moom yëgut ni pion la, moom dafa yëg ni moo yore jeu bi. C'est que Bart loolu mooy.
Non, Khalifa mooy dox.
Non, Bart jàpput Khalifa kii de. Bart defe na ni fi mu toll nii mooy jouer te fekk Bart pion la bu ñuy teg te moom yëgul ni pion la bu ñuy teg.
Ok.
Comprendre nga?
Si.
Parce que dafa am loo xamante ne bii atteeguñ, waxaguñ dara. Nga ñëw di jox nit ñi ay signal, di leen wan ne leen bu ma ñàkkee sama poste député mën naa ko ñam, mais mairie bi du ma fi jóg.
Mais nag mi ngi
Peut-être que ni dafa mel ni dafa am lu ñu ko garantir.
Ah, ni ko fee moom grand mais
Ne ko fële moom maanaam dafa mel ni dafa xam lu ñëwagul. Ku ko xamal.
Waaw, dégg naa la, waaw.
Waaw, ndax liñ ko xamal exact noonu lay demee. Parce que loolu posé na ay question moom boppam, delloowaat boppam ay question après, est-ce que nan lay demee?
Fee moom Parce que tudd na ki ko war a remplacer fële sax ba ne man signé naa ba pare. Assemblée kii ñëw kii lay doon. Moom war a remplacer.
Waaw, loolu kii
Mais fii moom nee na bougé wu ma maître.
Waaw, fii bougé wu ma maître boobu. Peut-être que ni am na loo xamante ni bi wax nañ ko, xamal nañ ko ne ko fii man c'est garanti. Mais est-ce que loolu mooy li texte yi wax? Est-ce que dëggantaan noonu la yëf yi war a demee? Bu fekkente ni bi ay waxi kese la. Te bu fekkee ne ay texte rek la tamit, est-ce que texte rek dox na? Parce que fi mu toll nii am na loo xamante ni bii kii wax na ko.
Kenn?
Juge Sabassy Faye àttewut ñu war a jox Ousmane Sonko bañ koo jox.
Waaw.
Waaw, est-ce que moom it mënuñu ko kii ba noppi fuqar ci ko lu ne mën naa ne.
Waaw, d'accord.
Ci diggante bi Bart en tout cas moom na xam ni fi mu teg boppam ak tamit li mu yaakaar ni moom la. Du ko. C'est que nag bés bu xamoon rek moom fu mu taxaw, peut-être que ni dina mën a xam après nu muy doxalee ay mbiram, mais Bart exactement moom xamut moom fan la ne.
D'accord.
Te nag moom dafay ñëw di ñu xamal. Te ki ñuy xamal xamut.
Xamul.
Déedéet, xamul, wóor na Yàlla.
Kii di maire de la ville.
Waaw, mais xamul yëf yi. Billaay pion la bu ñuy dox rek. Moom mi ñuy xamal.
Macky
liñ ko xamal rek lay ñëw di ko wax. Defe ne na xam.
Tiim na ko ni ko sa bàyyi nee na liggéeykat nga te liggéeykat nga.
Lan la liggéey? Lan la liggéey boobu?
Dakar.
Déet, du Dakar.
Bart ngi pavage dëkk bi di Suñu fii Bart nga koy pavage.
liggéeykat nga kañ. Dialogue bi lañ koy wax.
Pavage fii Bart koy def di.
Ah, pavage baax na.
Ah.
Waaw, pavage de baax na.
Mi ngi liggéey di.
Am na solo. Waaw, pavage moom.
Te mi ngi am ay tali yu muy gas fii.
Waaw, na gas a gas.
Mi ngi liggéey.
Waaw, macha Allah. Mais en tout cas daal, na xam ni moom daal fi mu toll nii. Pareen saa yi dañ naan li Youssou Ndour way ne bëy day ànd ak bëy. Lu ko moy Ànd ak cere.
mu ànd ak dëxin.
Loolu moo dal Baye Bart fi mu toll nii. Moom xamut li mu doon. Waaw, fi mu toll nii dafa nekk ci foo xamante ni fii ña fa nekk la ñuy dox moom xamu ci dara. Te moom Mooy nekk pion bi ñuy dox, mais moom mu jàpp ni moom mooy dox.
Mais jàngatkat yi mën nañoo réer de.
Ah.
Jàngatkat yi mën nañoo réer de.
Jàngatkat yi mën nañoo réer. Waaw, non, c'est que jàngatkat yi moom affaire confirmé wuñ dara, maanaam dañuy joxe, dañuy wane ni yeneen mbir am na.
li ne ci penc mi. D'accord.
Dañuy wane rek ne yeneen mbir am na, yeneen lii mën na ne, lii mën na ne, lii mën na ne.
D'accord.
Nan lay lan mooy ne nag. Nañ bàyyi ba le 22 après ñu xool ba xam nan la yëf yi.
Incha Allah, kon mi ngi noonu le 22 top boo xëyee fajar teel nga teel a dem te kër Barthélémy Dias bu ko defee.
Nee na Bu kenn ñëw këram, loo fay wut këram yow nag, loolu du tooñ.
Waaw, wax dëgg.
Bu kenn ñëw sama kër ga rek ko bu xëyee fajar teel demal kër Barthélémy.
Non, militant yi la wax, Mais journaliste yi nañ
Ah, boo fa demee ñu ne da ngay espionné nag. Ah, Bart fii la fi jël dëkkandoom yooyu ne leen xaw ma dañ ko bëggoon a taal këram.
journaliste yi- Mais journaliste Non, journaliste yi dañuy dem.
Ma ne demuñu këram, bu dem këram. Bart mën ngaa dem këram sax mu ne voilà, kii ngi nii dama espionné.